Goudiry, assalamu alaikum, téléspectateur, yéen ñi di seetaan li nga xamante ne mooy suñu émission Jàkkaarloo, chaque jeudi 21 heures ba 23 heures, ànd ak samay gan ak ñi nga xamante ne ñi may seetaan chaque jour, chaque jeudi fii ci Oriental TV, ku ci mel ni ndeysaan monsieur Savané, actuellement moom mi ngi ñuy seetaan moom tamit en direct ci biir Oriental TV, suñu émission bu tudd Jàkkaarloo, chaque jeudi nag lay am bu soobee Yàlla, incha Allah, ànd ak yéen ak DJ Hot, moom mooy animateur principal bi nga xamante ne mooy émission Jàkkaarloo. Ku leen nekkal ci wàllu caméraman bi, xam ngeen ko bu baax, kooku di Madou Kanté, moom tamit, macha Allah, moom day taxaw ba émission bi jeex tàkk, di déglu ndeysaan invité yi, xalaat yi nice yi, xalaat yi baax yi ñuy joxe chaque fois fii ci Oriental TV. Xam naa moom, comme ni ma koy waxee rek, maa ngi nuyoo képp koo xamante ne yaa ngi toog, ñii toog ci basang, ñii toog ci li nga xamante ne mooy seen kaw lal, ñii ci kaw chaise di jàkkaarloo ñi nga xamante ne mooy ñun ñii di wax ak yéen. C'est vrai que sax nekkul xam-xam wala dañoo am loo xamante ne ñoo ëpp wax wala ñoo dàq wax ci li nga xamante ne mooy fii ci Goudiry, loolu moo ñu fi toogloo. Noonu Yàlla moo ñu fi toogloo. Kon donc bon, balaa may sori rek, damay ñëwaat ci li nga xamante ne mooy kàddu pël bi. Miɗo salmina on, miɗo juuro on, miɗo yetta on no feewi, onon ndaarooɓe nganndanɗaa woni émission moɗon Jàkkaarloo, e surtout onon nganndanɗaa fotɓe fil Madou Kanté ene ndaara programme uji mum, e surtout émission biyeteeɗo Jàkkaarloo ɗo e nder Oriental TV. Eɗen nganndi émission meɗen fuɗɗoto ko 21 heures ɗon haa yeeso seeɗa rek. Eɗen jogii nag invité ji, invité ji woɓɓe nena ngara e laawol, comme no haalirten ni tan. Eɗen nganndi noon hannde plateau waɗi alaa dawme, ndaxte eɗen jogii ɗo invité ji mo nganndanɗaa hannde soko sago mum mono fof e nder plateau mum waɗa ɓe invité, e surtout hono Farba Moussa Mboup, nganndanɗaa mbaɗo émission bawɗi Alamadi to Bunde FM 87.5. Moom tamit mi ngi fii. Ni ma koy waxee, man tey jii nii dama koy naan moom tamit c'est un bibliothèque, vraiment, ndaxte il est là pour li nga xamante ne mooy ci wàllu ngawlaagu, macha Allah, wonaa e ngawlaagu rek lay yëngatu, ci lépp loo xamante ne rek tey ci wàllu culture bu nekk ci Bundu, mi ngi ci taxaw taxaw bu rafet, macha Allah, di ko ñaanal gudd fan, wér wérle. Balaa ñuy sori rek, ngar directement e nganndanɗaa présentation, so ngayne présentation, après kuccen directement e kaalen e nganndanɗaa thème mo nganndanɗaa vraiment yimɓe ɓe ene poti wattude heen hakkille no feewi. E ko yimɓe jewtata ɗo ko, wonaa minen tan nak, ko enen fof. Ndaxte numéro téléphone o nan ɗon, 77 209, ɗon haa dow, nan ɗo winnda 29 18. Voilà, bisimilla, Mody Thiam. Voilà, bisimilla, jooɗo. Ko noon, 77 209 29 18. Avant tan ko miɗo naati e nganndanɗaa woni thème mo poɗɗen yewtidde hannde o, parce que en njii hannde e nder galleeji keewɗi, surtout nganndanɗaa woni holɗo yamale ɓe, mooy c'est-à-dire fonndude nde ene manki, e surtout nganndanɗaa min mbiyata nak Dakar walla Thiès, min ko diwaan men ɗo kalten, parce que ɗo nguurɗen, ɗo ngonɗen e mum woni Goudiry. En njiyat galleeji mo nganndanɗaa vraiment ɓeeɗo Allah ne hokki ɓe doole, ɓee to Allah hokkaani ɓe doole, taw nganndanɗaa vraiment kamɓe njiidi fof, njiidi yumma, njiidi baaba. Mais ça manque beaucoup. Avant keɗen puɗɗo tan e yewtere nde d'abord, en ndokkat nganndanɗaa woni hoɓɓe men wonɓe ɗo ɓe hannde e nder Oriental TV, woni émission meɗen Jàkkaarloo, ɓe mbaɗa présenté wu e ko wayno Jean. Jean, maa ngi lay bëggee bu baax, di la ziar bu baax, di la naan yow tamit bienvenue ci biir émission Jàkkaarloo bu Oriental TV.
Assalamu alaikum. Merci El Hadj. Voilà, et puis je suis très ravi d'être parmi vous ce soir, cette émission bi. Et puis lu am important la. Vraiment maa ngi lay delloo ziar aussi, di la nuyu bu baax, di nuyu képp mooy ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan, di nuyu ñëpp daal. Voilà, ñu entamé affaire bi.
Machallah, kontaan ci yow trop, Jean. Balaa ñuy sori tamit, Jean, dañoo bëggoon xam ban liggéey ngay liggéey tey ci Goudiry exactement. Man xam naa ko, Mody xam na ko, Moussa xam na ko, mais am na ñuy seetaan xam kan mooy Jean.
Bon, Jean de, Jean, bon, agent poste la. Waaw, maa ngi ci poste Goudiry bi. Waaw, foofu laay liggéey quoi.
Machallah, Jean di liggéey li nga xamante ne mooy fële ci poste bu Goudiry. Mody Thiam, gars yi ni ñu koy woowee Prek, mais xam naa Prek bi dama koy teg ne la rek, bàyyi ko ne le, ñu koy seetaan xam nañu kan mooy Mody, ndaxte ci wàllu développement Goudiry moom tamit vraiment mi ngi ciy yëngatu bu baax ci di jàppale jeunesse yi ci wàllu boor bu nekk, surtout li nga xamante ne mooy sport, ndaxte ne gis nañu, dem nañu sax ba nommé ko meilleur coach ci wàllu région bu Tambacounda, région Tambacounda ci boppam laay wax. Balaa may sori rek, moom ci boppam mu présenté wu boppam d'abord. Mody, a wiyaama bisimilla ma e nder émission Jàkkaarloo.
Oui, assalamu alaikum, maa ngi nuyu ku nekk turam ak santam. Aussi, maa ngi nuyu képp kuy seetaan émission bi. Maa ngi tudd Mody Thiam, dëkk fii ci Goudiry, quartier Darou Salam. Avant tout d'abord, Damay sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, parce que lii yombul, lii yombul, parce que lii, je pense que man, c'est la première fois invité nañ ma à la radio maintes reprises, mais à la télé, c'est la première fois. Lii day doxal dëkk ci kanam. Peut-être que gars yi ñoom nañ ci bàyyi xel, lii day doxal dëkk ci kanam. Parce que nit ki aussi encore, des fois ñu woote kaay leen toog ñu waxtaan problème Goudiry wala problème lu nga xamante ni alentour Goudiry wala problème Sénégal, loolu sant Yàlla la. Waaw, aussi encore ñu ñëw wuy si ñi, ñu ngi leen di remercier, yow El Hadj ak Madou, ñu ngi leen di remercier bu baax, parce que sincèrement parler, lii bëggoon nañ ko lu yàgg, mais mu xaw ñoo jafe. Mais yéen boo leen ñëwee ngeen indi lii, ñun amul dara lu nga xamante ne luñ ciy def lu dul jàpp. Man, n'hésitez pas. Je pense que aussi encore ñeneen ñu fi nekk aussi, ñoom Jean, ñoom Racky, ñoom Moussa Mboup, n'hésitez pas, parce que ñun Goudiry moo ñu ñor. Amuñu leneen lu dul Goudiry. Goudiry, c'est notre fierté. Waaw, foofu laay yem. Képp kuy seetaan émission bi nag, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ne massa coono, parce que émission bi 21 heures la, am ñi nga xam ne bëgg nañ tëdd, mais ñu ngi toog di déglu émission bi. Waaw, man foofu laay yem d'abord, ba ci kanam.
Voilà, merci beaucoup Mody Thiam. Farba, arta joɗɗa ɗo. Affaire o ɓeeɗo waɗde soɓo yoɓo. Raba ɗay ɗay, ah. Kanko noon wattamo présenté o, parce que c'est un animateur comme moi. Farba, bisimilla ma.
El Hadj, Haalpulaar ene wiya wonde yiɗi toon, nela toon, yawani yetti. Arde takkaade hono pullo mum, Racky Diallo, ko huunde nde ngannduɗaa ko weltaare no feewi. Haa teŋti aussi e ɓe ɓe ngannduɗaa kañumen ko famille, kadi ko sehil, ko wayno Jean, ko wayno Mody Thiam. Woni ni kam weltaare no feewi, no feewi, no feewi. Miɗo wiya ɓe jam hiiri e maɓɓe, miɗo wiya jam hiiri e caméraman Madou Kanté, e denndaangal ɓe ɓe ngannduɗaa kañumen ko yeeɓiyanke hono ayaawo habrirde mo Oriental TV. Voilà, min mbiyetee ko Moussa Mboup, mataw mi siftinan tan banndiraaɓe, haaliyanke mooɗon ɗo e nder Goudiry Saare. Merci.
Machallah, Moussa. Racky, bisimilla ma e nder Jakarlo amen kadi.
Merci, El Hadj. Assalamu aleykum onon fof. Jam hiiri e mon banndiraaɓe sehilaaɓe. On calminaama. Adii fof d'abord mi salmina musidɓe am jooɗiiɓe ɗo seram ɓe. Kadi kala kettotooɗo émission e ndaaroowo ɗumen, salminaama, wiyaama jam hiiri. Aussi minen njaafo retard seeɗa mo min mbaɗi o. Eeyi, peut-être que woɓɓe ne mbaɗno occupé seeɗa. Ko adii fof ko wiyde El Hadj ko weltaare, parce que Goudiry ne yaaji. Eeyi, joɗɗa tan mbiyeɗa miɗo waɗma émission am invité, ko joomum ne jogue ma au moins, ene watte ma hakkille. Eeyi, ɗum noon ko weltaare tan kadi e wiide mo merci. Mi salmini aussi caméraman meɗen, Madou Kanté. E kala mo nganndanɗaa dal ne jooɗi ɗo seram, mi wi ɗum jam hiiri mum. E Goudirinaaɓe aussi, onon fof on calminaama. Haa jeeɓoowo fof, e mo ndaaraani aussi fof, onon fof on calminaama. Mi wiya merci.
Machallah, Racky, min mbeltiima ma no feewi annen kadi e présentation mo mbaɗɗa o. Comme no haalirte ni tan, eɗen nganndi ko émission Jakarlo ngonɗen. Jakarlo nak, sa fof, fof ne heen, ndaaroowo ene sohla. Très bien, ƴetta numéro mbaawa noddude, mbaawa haalden annen kadi e miijo ma. Bon, avant keɗen goɗɗo tan, en kuccat e Farba. Farba, question kam ko an jeyi mo. Vraiment, thème o mi waɗi mo expliqué naane, parce que jii beaucoup de famille hannde ɗo e nder Goudiry, en jiyat taw nganndanɗaa vraiment baabiraaɓe ene njiidi yumma e baaba, taw o to Allah no walli ɗum doole seeɗa, no waawi nganndanɗaa wallirde, c'est-à-dire galle o. Mais a yiyat ko côté makko tan o ƴettata, o maha haa yooɗa, o waɗen ko waɗatnoo ko fof, taw nganndanɗaa mo jiidi yumma e baaba, goɗɗo nen toon, ene hoɗa e comme par exemple taw ko e nder galle, e par exemple e zingueji walla e goɗɗum ɗani, e galleji mo nganndanɗaa, bon, comme genre bâtiment yo xamante ne ba moy loolu, walla ne ƴetta nganndanɗaa ɓiɓɓe mum fof ene nawa France, ene oppa nganndanɗaa encore tamit taw mo jiidi baaba ne foti wallude ɗum, wallani ɗum. Holɗo wonani yiyannde ma, Moussa Mboup?
A sikki alaa, ko adii ko miɗo naatana naamnal ma ngal, miɗo wiya massa coono, en nganndi wonde.
Waaw, dafa mel ni am na ku woote kii moom. Allo? Allo? Acca o yeehi. Bisimilla, Moussa.
Eɗen nganndi, miɗo wiya massa coono ɓeɗo Citoyen ji meɗen sénégalais wonɓe ɗon ɗo mbiyen Thiaroye-sur-Mer haa Mbour ni, Petite Côte, e maladie mo ngannduɗaa kañum en mystérieuse, hay gooto anndaa ko saabi ɗum, yani e maɓɓe, haa teŋti hannde eɓe teddina banndiraaɓe ɓe walla eɓe ciftina banndiraaɓe ɓe wonde yo yimɓe ɓe ɓeydo kadi reenaade to bannge liɗɗi to. Sabu eɗen nganndi enen aussi ken consommateur uji mawɗi mawɗi to bannge liɗɗi to. Ɗum noon, mbaɗten ɗum hakkille. Ko wonaa ɗum aussi, miɗo wiya surtout ɗe balɗe oɗo événement e ɓeɗo sukaaɓe, parce que thème mo ngannduɗaa ene waɗi importance. Thème ene waɗa thème, ene waɗa sous-thème. Ko ngannduɗaa ko ene waɗi importance, parce que hannde hannde o en kumpaaka sukaaɓe meɗen holno foti ene majja e maaje, ene maayi e maaje ɗe ngannduɗaa hay gooto anndaa ko saabi ɗum. So tawii mi artii e naamnal ma, hannde ko aduna matérialisme, ko njiyata ko, ko aduna matérialisme e perte de valeur. Perte de valeur woni waasde anndude hoore mum ɗo imminoo. Neɗɗo ko adii fof d'abord, so tawii a yiɗi wuurde, nguurda kadi e enɗam ma, alaa e sago ko adii fof nganndaa hoore ma, hol aan. So a anndii hoore ma, nganndaa fodde ma, nii woni mbaawaa anndude fodde ma e denndaangal ɓe wondiiɓe maaɗa. Donc so tawii oɗon perte valeur yalte e neɗɗo o, ene wayno ko nguru o woni ɗo, omo foofa, omo wuura, kono neɗɗaagal fof alaa e muɗum. Sabu heewi hannde ɗo nana mo alaa wona. Jooni ni, jooni ɓe natti wiide ni mo alaa wona, kono hannde jooni ko mbele mo ɗanni. Anndi nden wiyetenoo ko mbele omo jogii, kono hannde mbele ko mo ɗanni. Et là, ça devient très grave. Donc, ma en ngartoy heen pour aussi waasde waɗde privé ɓe ɓe ngannduɗaa kañum en ko ɓenni ɗum e plateau.
Machallah. Duga, dafa mel ni Duga tamit dugg na ci studio bi. Duga, xanaa embouteillage bi moo la téye woon oto yi?
Waaw, man moom, asalaamaaleykum, mbokku téléspectateur Oriental TV. Ñun dañoo, xam nga, ñun dañoo xaw a chargé.
Dëgg la.
Instant yi nii de sax dama war a dem benn émission à la rajo Bundu FM. Parce que maay technicien bi foofu. Loolu moom ma teree ñëw. Te imam woo na ma léegi, dafa war a def émission. Léegi maa ngi ñaan téléspectateurs yi ñu jégal ma ba beneen yoon. Comme ça dinañ ñëwaat fii si Jàkkaarloo.
Inchallah.
Ñu def émission boo xamante ne.
Inchallah.
Ni ngeen ko bëggee rek, noonu lañ koy defee.
Da nga yàkkamti nii.
Waaw, instant yi nii.
Léegi thème bi mun nga ñu ci jubbal tuuti rek, mën naa men jubbal seetaan.
Waaw, da nga ne
Sous-estimation, voilà, très bien.
Waaw, sous-estimation, man lenn rek laa si wax. Doomu aadama warul xeeb doomu aadama. Parce que koo gis rek, am na lu Yàlla def si moom. Loo xamante ne defu ko si yow. Kon bu ñu concerté wu, kenn ku nekk nga déglu sa morom. Ba nga am si moom loo xamante ne yow amoo ko. Si xam-xam, si zaahir ak baatin yëpp. Doomu aadama, doomu aadama rek nga mën a doon. Man de xeebuma kenn. Ku ma xam, xam ne man xeebuma kenn. Te bëgguma tamit yabel. Yow xam nga loolu. Kon dans ce cas, doomu aadama, da nga war a fonk sa moromu doomu aadama. Di ko déglu. Même bu dee dañ lay critiquer, ah. Man bañuma ku may critiquer. Critiquer ma positivement, nga wax ma, Duga, ah, fi nga teg sa tànk de baaxul. Wala DJ Hot, fi nga teg sa tànk baaxut, teggi ko, ak nii nga war a def, nii nga war a def. Argumenté wu. Loolu mooy àdduna. Loolu du sous-estimation. Xam nga lan mooy sous-estimation? Maanaam man DJ Hot, non, si lu mu nekk nii, waru fa nekk. Wala boog amul maqaama bi. Loolu mooy sous-estimation. Dama la xeeb. Loolu mooy sous-estimation, n'est-ce pas? Dans ce cas, thème bi am na solo lool, lool. Xam naa ne xajul sax si plateau bi.
Dëgg la.
Si temps d'antenne bi nga am instant yi nii, si 2 heures de temps xaju si. Kon dama leen di junjal tuuti rek. Nit ñi. Waaw, dama leen di junjal tuuti rek.
Dëgg la.
Man du ma nitu kuy wax. Yoo xam nga loolu. Man nekkuma nitu kuy wax. Mais nitu média la. Parce que technicien la. Correspondant benn organe de presse la. Du ma waxantu. Te tamit dama bëgg doomu aadama, ñun ñoo nekk dans la société. Kenn ku nekk am nga utilité si sa morom. Si zahir, si baatin. Soit Borom xam ko wala mu bañ ko xam. Parce que mun na am feneen foo xamante ne yaa ngi koy sauver wala yaa ngi koy génne si situation te moom yëgu ko. Man, yow mun nga ma génne si situation te fekkewu ma, yëgu ma, tinu ma. Te Yàlla moo tax nga def lo. Parce que sama matadi, matuma. Su ma matoon, doo ma ko defal. Kon nañ bañ a di xeebante. Kenn ku nekk am na li nga mën a defal société bi, am na fi nga taxawu société bi. Dama la ni may boobu rek. Ba beneen yoon, incha Allah.
Merci beaucoup. Ki mooy Duga, nekk technicien fële ci rajo Bunda FM 87.5. Comme no haaliri ni tan, ɗen nganndi ko won ko nanngi mo seeɗa tan. Jooni tan e kuccat directement e Mody Thiam. Mody, hannde en njii famille ji keewɗi, vraiment, ko no haalirte ni tan, poti wallude nganndanɗaa banndiraaɓe mum mballani. Rek, lan mooy problème bi exactement?
Waaw, El Hadj, lu nga wax noonu, c'est très important. Thème bi lu am solo la. Xam nga, sous-estimation bu ñuy wax wala xeebaat bu ñuy wax, parce que tey ñun suñu société dañoo fàtte Yàlla. Dañoo fàtte Yàlla. Parce que dañuy gis ne un certain Mody amul dara, amul xaalis, amul oto bu muy dawal, wala amul moto buy jar 1 million 500. Mody warul jël kàddu. Te loolu c'est pas normal. Fàtte nañu Yàlla. Yàlla mun na may Mody mu am ba 45 ans amul alal, mais 46e année am, Yàlla may ko mu doon multimilliardaire. Foofu bu amoon ñu ko doon sous-estimé, Mody bu nekkee bàyyi na ci xel, est-ce que bu amee alal dina yërëm ñooñu? Peut-être que mu dawal xelam ne ñii war naa leen jàppale. Mais tey da ngay dem ci famille yu bëri, da ngay gis ne man ma nekk ci biir famille, ma am fa rakk ku nga xamante ni man maa ko mag, ma nekk ci biir gàlle bi, rakk bi di liggéey, mu nekk un certain enseignant wala mu nekk un certain professeur. Man liggéeyuma, peut-être xëyuma, gontuma, mais maa ngi ci gàlle bi. Bu ñuy jël décision sax, man dañu may ignorer parce que Mody liggéeyul. Mody amul lu muy indi ci gàlle bi. Même famille, c'est notre problème, ah. Loolu moo nekk suñu problème. Léegi nag, rakk bu nekk ci gàlle bi, kooku ci boppam, mère yi, paa yi wala grand-père yi, lu ñu koy wax noonu, bu amul xel, day dugg ci xelam. Moom ci boppam day fàtte Mody moom moo ko mag. Décision yi ñuy jël ci biir gàlle bi, rakk bi la ñuy jël. Man duñu ma kii. D'ailleurs, famille bi, d'ailleurs, ñoom sous-estimé nañ ma parce que awma alal, awma dara. Te loolu tey, loolu moo nekk suñu problème. Même jigéen day nekk ci biir gàlle bi, nga dëgg ses propres parents, comme que mu ngi génn rek di dem di indi, famille bi di ci lekk wala famille bi di ci naan, magam yi sax duñ ko considérer, kooku la ñuy considérer. Loolu mooy lan? Alal mooy lan? Gisoo kenn mu dee mu yóbbaale alal bi. Bu dee lu tuuti tuuti tuuti, 15 000 du weesu ci alalam luñ koy utiliser. Kon nag war nañu indiwaat xel yi, ñu xam ne Yàlla mooy maye. Borom karaw bu ñuul, tant que deewul, ñàkkul dara. Nañu indiwaat xel yi. Lu nga wax noonu, thème bi boo gisee man, ma ne thème bi c'est très important parce que lu am la. Man dama koy gis saa su ne, te ñun ñii ñu fi nekk, ñu fi toog ñëpp, du ñu ne duñ ko gis, parce que da ngay gis sax ñu ne la diw liggéeyul, xëyul, gontul. Même bu ñuy woote ay quartier, buñ ko woo, amul benn njëriñ ci koñ bi, amul benn njëriñ, parce que ñoom, pour ñoom njëriñ mooy kuy génnee alal di def. Classe, thème bi dafa am importance, ah. Pour ñoom, kuy def, il faut nga génne sa poche, génne 10 000 wala génne 20 000 def ko. Déedéet. Nit mun na def ak doolam. Nit kon, comme nit mun na def ak xelam. Kon nag dañuy ñaax nit ñi, ñu xam ne ñun ñëpp benn lañu, alal du dara. Dëgg la, am alal neex na, mais tamit alal du dara. Parce que ñun ñëpp, ku fi am alal day dee, ku amul alal day dee. Loolu bu ko nit amee rek du sonn. Nañu bàyyi sous-estimation bi, baaxul. Parce que da ngay gis nga sous-estimer nit, Yàlla may ko alal. Mooy waral da ngay, man damay nekk ci biir famille, bu ñu ma sous-estimer, ma nekk ci famille bi, ñu sous-estimer ma, ma xam ne ñii dañ maa sous-estimer. Mais bu ma amee alal, loolu ngay dëgg ñu ne ma Jean am na alal, mais jàppalul mbokkam yi. Te boo gasul nga xool, xool, xool ba ci biir, doo xam ne lu tax Jean jàppalul mbokkam yi. Ñu ne Jean day